Salaamaaleykum la mi fa béggee naa leen, ziar naa leen bu baax a baax. Maa leen ndamoo fu mu mënti toll te di leen tiitaroo, ndaxte depuis le début ba léegi bi may doog a commencé, yéen a ngi ciy jàpp, yéen a ngi sama ginnaaw. Saa yu ma gëstoo gis leen, moo tax du ma denc di leen sant. Ba tax na nag moo taxit yéen bépp xew-xew ba leen am, man aussi maa ngi seen wet di leen jàppale bu baax a baax a baax a baax a baax. Mooy loolu. Gars yi, li nga xam ne ni moo xew dem ci réew mi, ñun ñëpp ñoo ko gisandoo. Waaw, ñun ñëpp ñoo ko gisandoo, muy di naqarlu bu baax a baax li nga xamante ni moom moo fi xew démb. Avant ñuy commencé nag, dañuy jaale, di jaale ñi nga xamante ni ñoo fi ñàkk seen bakkan. Waaw, benn ndaw bu am 15 ans. Bëri nañ daal, trois personnes dégg naa ñàkk nañ seen bakkan. Ñu ngi leen di ñaanal Yàlla yërëm leen te xaare leen àjjana bu baax a baax a baax a baax. Li nga xamante ni moom moo fi xew démb, man dama ko naqarlu te ñëpp noonu lañ ko naqarloo. Comme que gars yi njëkk nañoo def préparé benn marche pacifiquement, def nañ ko sans violente, mënoon nañ leen bàyyiwaat ñu defaat ko. Xam nga fa lañ doon bañee mooy bi njëkkee def marche boobu noonu, mu amoon ay sànni xeer wala ay toj, ay yàqu-yàqu quoi. Am nañ ci droit quoi. Bu ñu ñëwee duñ ci defaat marche, man d'accord naa quoi. Mais ñu ne dañuy defaat marche pacifiquement, duñ yàq, amul dara, wax leen naqari, mais ñu bañ ko. Mais ana démocratie tamit? Démocratie xanaa amatul ci Sénégal? Sénégal pourtant démocratie lañ ko xamee woon de, réewu jàmm, réew mi nga xamante ni amul benn violente mooy Sénégal. Ñëpp naw ñu ci bu baax a baax a baax a baax a baax. Mais tey bu ñu demee ba gis li nga xamante ni moom mooy xaw Sénégal, chaque bu marche amee ay doomu aadama di ci ñàkk seen bakkan, war nañ ko war a mën a moytu daal bu baax a baax a baax a baax. En tout cas man loolu laay naqarlu quoi. Réew mi moom réewu démocratie lañ ko wax. Waaw, dañoo war a bàyyi jàmm Yàlla ñu dund ci démocratie.
Ndax moom dèjà lim jot a dund loo Sénégal yi ci ay naqar dafa doy sëkk. Dëkk bu métti bii, képp koo xam ne mën nga fee dund ragaloo dee. Ñiy dugg ci gaal yi dee, ñu nekk fii ñëpp xaruñu. Dëkk bi moom métti sëñ bi. Farba Ngom bu dajale woon li muy liggéey depuis mu nekk député ba léegi, fii ak 60 ans du am milliard. Ñu dem bay sàcc xaaju milliard ci biir këram, ñu ne Farba Ngom milliardaire la. Fan la ko teg? Farba Ngom gënuñoo tekk dara ci dëkk bi, ay liggéeykat lañ comme moom. Alalu askan bi la ñuy sàcc. Képp ku ànd ak Macky Sall tey, boo xoolee sa njaboot milliardaire nga. 2012 léegi ku fi am bac tey nga nekk milliardaire. Loolu sëñ bi fan la am? Ñun avant 2012 ñu ngi liggéey, ay millions sax yoruñu ko ba yor milliard. Avant 2012 ñun ñoo ngi liggéey, yoruñu sax ay millions ba yor ay milliards. Tey buñ la doomu Mansour Faye tey 2012 la am bac, tey mu nekk milliardaire, ubbi ferme boo xamante ni tey day produire ay meew yu kenn xamul. Alalu Sénégal la, loolu lañ ko war a wax mu leer. Alalu askan nañu wax fan la ko jëlee. Papaam yor woon ay milliards. Macky Sall mi ko jox ëllëg démb yorul ay milliards. Alalu Sénégal la yor. Sëñ bi, lu ñuy xeex ñun xam nañ ko, ku ko xamul ñun xam nañ ko. Alal ji ñuy jël di ko jox naafeq yi.
Réew mi dafa metti de, dafa naqari, parce que boo demoon dem ci marché bi nga gis ñi nga xamante ni ñoom ñoo nekkoon ci marché bi, ay ndaw lañ, wallahi lazim. Ñi nga xamante ni daanaka booy xool métti métti jamono ak fi ñu toll, ndaw ñu ñàkk xëy, amuñ xëy, ak ñi nga xamante ni dañoo jàng ba pare nga di chômer, ak dundu gu seer gi, ñëpp moom la ñuy jooy. Lépp yokku na instant bi, ceeb, diwlin, suukar, lépp loo xalaat instant bi yokku na. Lu ko waral mooy réew mi, gis ngeen ni muy demee quoi. Kan moo ko waral? Ki nga xamante ni moom moo nekk ci bopp réew mi.
Macky Sall noot nga ñu, Macky Sall yaa ngi tooxal, Macky Sall yeewu ñu bu mu si baat du ñu diri nga jàpp ne ñu nekk ay sénégalais. Macky Sall, ñun ay sénégalais pire lañ, dëkk fii, juddoo fi, yoroo fi, màggoo fi. Macky Sall sa doom lu ko neex am, fu ko neex dem, lu ko neex wax. Ñun ñu taxaw, ñun sañu ñoo wax, sañu ñoo def, sañu ñoo dem. Suñ doom yi dugg si gaal yi di dee, nga jël suñ suuf si jaay, jël suñ ndaw ñi denc, jël suñ géej gi jaay, sàcc bi bëri. Képp ku nekk si yow bu ko neexee mën naa dem tibb alalu réew mi yëpp jël yóbbu biir këram, dara du xew tous. Loolu pour lan?
Comme que dem nañ ba askan bi sentir seen bopp ci réew mi, am nañ droit génn kaas, dox doxu ñaxtu tamit. Réew mi démb boo demee ñu doon def marche, gars yi dañoo sonn, dañoo sonn de. Dund gi dafa metti, réew mi dafa metti, réew mi dafa metti trop. Barki alxuraani karim, réew mi dafa tar instant bi, dund Sénégal moo jafe.
Nous ne désarmerons pas nos larmes là, nous marcherons sur le palais. Ils sont des assassins. Ils sont des assassins. Ils assassinent nos enfants. Pourquoi? Pour le pouvoir. Pourquoi? Pour un troisième mandat. Non, nous disons non. Inacceptable. Ces assassins. Pourquoi? Pourquoi ils nous tuent? Pourquoi ils nous bombardent? Et en 2011, ils étaient là. Personne ne les a bousculés. En 2011, nous avons mené la lutte. Sans ces pluies de bombes, sans ces pluies de lacrymogènes. Et aujourd'hui, ils viennent de tuer un jeune garçon de 15 ans. Un jeune garçon de 15 ans qui a rendu l'homme, qui a rendu l'homme, dont la seule erreur est de se trouver à un moment où il ne fallait pas, dans un lieu où il ne fallait pas. Non à ces assassins. Nous, les mères de famille, nous devons combattre. Nous devons ceindre les reins et nous battre contre ce régime. Ce régime de dictateurs, de pourris, ces énergumènes, lâches.
Des lâches, France des lâches.
France dégage.
France dégage. Macky Sall dégage.
Non, réew mi dafa métti de, parce que démb ci marche bi da nga koy gis ay xale yu ndaw di ci dee ci marche yi. Lan moo ko waral? Demande nañ marche pacifiquement, marche boo xam ne du am benn violence, ñu bañ. Mais lii rek la mën a demee quoi, franchement. Ah, de toute façon man ñaawlu naa ko, lii dafa métti ci doomu, dafa métti ci réewu Sénégal quoi.
Je ne peux pas aller prier. Je ne peux pas aller prier. Pourquoi? Je ne peux pas aller prier. Qui vous a donné ces instructions? Yow xam naa la yow. Yow xam naa la. Ah, daje nañu dajewaat.
C'est des instructions de la hiérarchie.
Sëñ Abdou. C'est des instructions de la hiérarchie. Donc la hiérarchie, en plus d'entraver la liberté d'aller et de venir des citoyens, entrave maintenant la liberté de culte. Non, l'ordre n'est pas légal. Mais sur quelle base?
Deuxième point mooy fi ñu demee ba Sonko bëgg a julli ji, ñu ne ko doo julli ji. Loolu moom ñëpp ko naqarlu, ndaxte ci Sénégal réew jullit la, mais Yàlla moo daganal julli te faratal ko ci ñun. Mais bu waxtu julli jumaa jotee am na droit génn solo ba jekk xel lu neex dem julli ji, mais ñu tere ko ne ko doo fi julli ji. Allahu akbar, man de bàkkaar boobu man wax dëgg fa Yàlla man mun ma ko dékku quoi. Loolu ku ko ñemee dékku yow ci boppam wóor na alxuraan, yow yaa ma gën a dëgër fit. Man Zalle nit dem ba julli ji ñu ne ko yow doo fi julli, man bàkkaar boobu man Zalle man ñemee ma ko dékku man. Te Yàlla farataal julli ci ñun, ñu war koo def muy farata. Nit dem ba julli ji ñu ne ko yow doo julli ji, ah ci jaay doole la bokk de, te Yàlla suñu borom ci boppam moo ñu ëpp doole te wuñu ko.
Président Ousmane Sonko su bëggee julli ji dana dem julli ji, parce que musulman la, jullit la. Président Ousmane Sonko, Macky Sall gënu ko tekk ci réew mi. Macky Sall dañ koo fal président en 2012, xeexal ko ba mu toog fi ndax dañoo amoon yaakaar ci moom. Bépp yaakaar boo xam ne nag amoon nañ ko ci président Macky Sall, yaakaar boobu tey dafa tas.
Agression yi am ci réew mi, man dama yaakaar ne réew mi amul sax ay policier quoi. Te policiers yoo xamante ni marche ba marche la ñuy génn, marche képp di jàmmaarlu askan bi nga xamante ni ñoom ñoo war a protéger askan wi, di leen torturer, di leen toroxal, di leen dóor. Di gis ñoo xamante ni yéeg ci ay miir ñu leen bu max grenade lacrymogène ci boppam bu ñu koy dóor duñ natt xool fi ñu koy dóor, fu leen neex lañ koy dóor, dañ koy dóor muy dugg ci ay jàkkaak, di ko dóor muy dugg ci ay hôpital. Yow dañuy dem bay lor ñeneen ñi nga xamante ni bokkuñ sax ci yëf yi. Xool affaire bu dangereux boobu noonu. Réew moo xamante ni zéro sécurité quoi. Chaque jour nga dégg agression, rey nañ diw, démb rek moo ci mujj. Ay reyante tulleeg màlle. Da ngay dem ba foog ne yaakaar ne réew mi amul sax gain ay policier quoi. Mais policiers yi fen rek nga li mën a gis ñu ne marche am na. Kay fal da ngay dox gain di gis gain ay coggal ba ni dara prétu tabaski. Boo demee kawoon ni fay xarit di mel noonu ngay gisee policiers yi, da ngay sax jommi quoi, wallahi nazim. Doy na waar de, réew mi fi mu jëm nii xaw ma ko de.
Kan la ñuy wax kaar tey? Kan la ñuy wax merci?
Policier yéen lay waxal. Jour bu Ousmane Sonko di mars ndax suñu procès bu ko kenn tey bàyyi leen ko mu mars ngir Yàlla ak yónnente bi ndax ñu mun a procès ci jàmm ak salaam.
Et doo wax merci waa police ak waa gendarmerie nag.
J'adore.
Ah.
Ngeen ne fii.
Police ak gendarmerie ñun fii lañ leen wax. Yàlla ñu Yàlla may ay jëkkëru gendarme wala ay jëkkëru policier. La bip, la bip, waa gendarmerie. Bul fàtte waa gendarmerie de, la bip.
Faut pas oublier la bip.
Jërë ngeen jëf, Yàlla ñu may ay góor yu mel ni yéen. Yéen kenn amul seen moroom. Ah, la bip, yéen kenn amul seen fay. Yéen a aar jigéen ñi ci réew mi, toroxaloo leen ñu. Yàlla ñu Yàlla may ay jëkkër yu mel ni yéen. Amoo leen jëkkëru policier wala gendarme ngeen may ma? Ah, amoo leen.
Man bip laay sëy, bip.
Yow bip ngay sëy, man gendarmerie laay sëy, coow li jeex. Kaay ñu sëy gendarmerie wala police. Waaye xale jigéen ñi, wuti leen jëkkëru gendarme wala jëkkëru policier. Bu ngeen amul loolu, amoo leen.
Man ñii ay reetaan sax lañ ma def. Wala kii naan jëkkëru bib la bëgg moom Adji Sarr. Waa bib mooy ñi nga xamante ni Ousmane Sonko bi buggee julli ji, ñi taxoon bu ñu kër Ousmane Sonko bañ mu julli ji, ñu ko doon bañ mu génn, ñooñu waa bib. Kenn ki moom nee na jëkkëru gendarme la bëgg, Gabrielle Kane. Ñii ban policier wala gendarme bu bëgg lu baax moo leen takk ku bëgg jabar ju baax? Ah, man dañoo xamul seen bopp quoi. Man wax dëgg fa Yàlla man bëgguma sax di continuer di wax ci ñii quoi, sama xol di bon, parce que lii moom ay ñaawalaate képp la quoi. Gars yi maa ngi leen di bàyyi ak ñii, boo leen dikkee yéen ñi nekk ci commentaire loolu xam yàkkal ma leen ko ñii quoi. Salaamaaleykum wa rahmatulah, tey mooy loolu quoi gars yi. Kon bu ko defee merci beaucoup, nekk nañ ci jàmm.